Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
On va boucler la boucle. Cette fois-ci, On va terminer avec.
avec le dernier. Il est stylé, made in Africa.
Et puis c'est Ido.
Ido, mon man.
Si c'est bon, Ido.
Aca ñu dem.
Ñu rajaxe ko dem ñibbi wala boog ah. Yeah. No. Yeah. Suñu réseaux sociaux yi tas na réew mi, mën na yàq suñu njàng mi. Suñu réseaux sociaux yi amul njariñ, mën na yàq suñu njàng mi. Suñu réseaux sociaux yi nañ ko xalaat ba si
Lii la nii.
Suñu réseaux sociaux yi gën a mën a gaaw xawi suñu sutura.
Lii nu mu demee nii, man damay toog naan Sénégal la nekk, waaye dafa tëra di kilifa diine, kilifa aada, na ku ne wax ci lii réseaux sociaux yi léegi tey man de daf may yee.
Man yàgg naa la wax defal attention, bu dul loolu dëgg da nga am attention, ndaxte réseaux sociaux yi tas na réew mi, amul njariñ, yaa ngi war a jàngi leçon toog di WhatsApp. Laajal góor ak duudu nu nu mujjee wili bànn seeni photo ñëpp di ko gis. Réew mi léegi amul kumpa, ndaxte seeni si réseaux sociaux yi la ñu xëy di si gontu. War na mën a gën a rafet pour yàqate, pour wéy la ak pour xam sa njaboot si la la nekk. Fii lépp lu la réer mi ngi si téléphone yi. Boo xoolee lu ñu tànn suñu téléphone yi, nañu gën a toog xool li fi nar a xewi. Amul njëriñ, dafa dem ba laal suñu tarixa yi. Maa ngi ñaax ñëpp ñu may internet bi, bàyyi téléphone yi, jaama dem liggéey. Suñu réseaux sociaux yi amul njëriñ, mën na yàq suñu dëkk bi. Suñu réseaux sociaux yi amul teggin, mën na yàq suñu njàng mi. Suñu réseaux sociaux yi nañ ko xoolaat boo si xamul pour si publier. Suñu réseaux sociaux yi gën a mën a gaaw xawi suñu sutura.
Sénégal la lu nekk wala lii nu mu demee nii, réseaux sociaux yi mu ngi yàq ndaw ñi ci réew.
Lépp loo si man de wax te naka xam, boo dee envoyé te photo sa ca naka sàng, mën na yàq sa àdduna, teg si man la sànq. Te képp ku la jéem a def loolu bon na nga làng ak a bëri lu mu yàq, parce que élèves yi jàngatuñ, topp WhatsApp. War nga mën a gën a rafet pour Snapchat. Léegi internet bi dem nañ ba dugal si sàcc, kenn xamatul ci bon ak ci gën a baax. Léegi da lay filmer moom boo doon sukuraat. Li mu yàq gën a bëri lu mu mën a jëriñ, waaye danoo mënta togg bañ a saafari. Léegi am na Instagram, am na Twitter, billaay boo ko toppee doom ma sax ba kër. Te lu fi digg sénégalais da siy gën a fës, waaye internet bee tax ñu xam lu xew si àdduna bi, ndax si mën nga xëcc client fépp si àdduna bi. Gën a moytandiku lu bon ni xam fi nga teg sa tànk. Maa ngi ñaax ñëpp ñu moytandiku internet bi, bàyyi téléphone yi, jéem a dem liggéey.
Yoo lii la la nii.
Suñu réseaux sociaux yi amul njariñ, mën na yàq suñu dëkk bi.
Lii la la nii.
Suñu réseaux sociaux yi amul teggin, mën na yàq suñu njàng mi. Suñu réseaux sociaux yi nañ ko xalaat boo si xamul bu si publier.
La la nii.
Suñu réseaux sociaux yi gën a mën a gaaw xaawi suñu sutura.
Lii dafa ñaaw.
Suñu réseaux sociaux yi amul njariñ, mën na yàq suñu dëkk bi.
Dafa ñaaw.
Suñu réseaux sociaux yi amul teggin, mën na yàq suñu njàng mi.
La la nii.
Suñu réseaux sociaux yi nañ ko xalaat boo si xamul bu si publier. Suñu réseaux sociaux yi gën a mën a gaaw xaawi suñu sutura.
La la nii.
Suñu réseaux sociaux yi amul njariñ, mën na yàq suñu dëkk bi.
La la nii.
Suñu réseaux sociaux yi amul teggin, mën na yàq suñu njàng mi. Yaa suñu réseaux sociaux yi amul njariñ, mën na yàq.
Lose, nothing to prove. Kirky, slinging the grind, we making moves. Kirky, feeling the blind, we changing you. Kirky, nothing to lose, nothing to prove. Kirky, nothing to lose, nothing to prove. Kirky, slinging the grind, we making moves.
Ok, Diabo. Down.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man dama kontaan ba xaw ma fan laa war a tàmbalee, parce que ñun yaay yi dañoo tiit, dañoo tiitoon lool ci internet bi nga xam ne moom lañ def thème. Mu nekk metteel ci man que ngeen bëgg a xeex pour delloo si valeur yi nga xam ne moom la ñu xam te ngeen tudd ko léegi ci biir way yi. Artistes yi dama leen di féliciter bu baax a baax, parce que ku dugg rek génnee nga ñaar wala ñetti valeur, te loolu dafa am importance, parce que dañoo demoon ba li ñu xamoon ñun, li cosaan indi woon fii ba maam yi bàyyee ñu ko, loolu dafa doon bëgg a réer.
Ndax jëfi internet ak yu ni mel. Ah, nu kontaan lool ci yéen en tant que jeune, ngeen mën a indi thème boo xam ne dina delloosi ngor, dina delloosi teggin, dina delloosi yar, dina delloosi sutura, dina delloosi kersa, dina delloosi worma. Loolu bu ngeen ko indee, macha Allah, macha Allah, ñun yaay yi sunu xel dal na. En tout cas man madame Beye, sama xel dal na ci yéen. Ma di leen féliciter yéen ñëpp, parce que li tax yéen ñëpp ngeen jara féliciter mooy ñii nga xam ne ñoo développé thème bi, fekk si ñi nga xam ne ñoo leen jox thème bi, waaye surtout ñi nga xam ne ñoo doon déglu, te gis naa seeni réaction. Dafa mel ni mbir mi dugg na bu baax ci seen xel, dugg na bu baax ci seen xel, ndax xam ngeen ne njàng mooy indi xam-xam, te doomu aadama bu tolloo ci ndaw dafa nekk comme pépinière. Yéen da ngeen a nekk pépinière u Sénégal. Yéen ñii taxaw, ministre yaa ngi ci seen biir, député yaa ngi ci seen biir, ingénieur yaa ngi ci seen biir, médecin yaa ngi ci seen biir, sage-femme yaa ngi ci seen biir, avocat yaa ngi ci seen biir. Bu leen ko nangu, bu leen nangu internet di leen yàq, bu leen ko nangu. Da ngeen di bañ, am leen capacité de discernement, mooy ràññee ci wolof, ngeen tànn ci lu baax, ndax ñi wax nañ ko, ngeen bàyyi li nga xam ni baaxul. Saaga baaxul, waxante lu ñaaw baaxul, toog di seetaan ay awra baaxul, wala di génne say awra di ko wone, loolu duy ay teggin te amul sutura. Bu loolu weesoo, li ma gën a bëgg a wax mooy ci li ñu tuddee la santé de la reproduction des ados et des jeunes. Ci loolu laa bëgg a wax ak yéen ci 2 minutes. Santé, ku ci nekk xam na ko, bien-être la, mental, physique. Nit ki dafa war a wér ci yaramam, waaye dafa war a wér ci xelam. Lépp loo xam ni dina tee nit ki wér ci yaramam mbaa mu wér ci xelam, loola baaxul. Waaye nag li nga xam ne mooy reproduction, mooy di dolli askan wi ci njur mi, loolu da ngeen ko war a waajal en tant que ndaw, da ngeen ko war a waajal. Ana nan lañ koy waajale? Parce que yéenay ndaw tey, mais ëllëg da ngeen di nekk yaay ak papa, te balaa ngeen a nekk yaay ak papa, da ngeen a war a waaj loolu, waaj ko ba nga xam ni bu ngeen ci tolloo day fekk wér ngeen, ndax kat ku wérul moom, la santé est une priorité. La santé de la reproduction est une encore priorité majeure. Nit soo buggee ëllëg nga mel ni sa maam, sa baay, nga meññi askan bu mucc ayib, da ngay bàyyi xel ci li ñu tuddee santé sexuelle. La santé sexuelle, mes chers fils et filles, est une chose très importante. Bàyyi leen xel ci ne yéen da ngeen am ay droit, ngeen am ay devoir. Maa ngi kontaan ci yéen. Xool leen seen moroom yi ñu indil tey CHAN bi, xool leen seen moroom yi ñu indil tey CAN bi. CAN bi ñëw na, CHAN bi ñëw na. Loolu wér moo ko waral. Ma ji leen ñaanal ngeen wér. Wér gu yaram boobu nag dañ koy sàkku, dañ koy dox. Am ngeen droit fréquenter structure sanitaire yi, ngeen di góor, ngeen di jigéen, ak votre âge. Benn argument laa leen di tegal: ku ci judduwaale ak malformation, boo ñëwul duñ ko xam ba nga mag. Ku ci am infection boo xam ne yaa ngi ko for ci toilette yeeg si linge de corps yi, muy ñuy jiital, doo ko xam. Da ngay toog a toog rek ba sa yaram tàng. Moo tax je vous invite ngeen di jege bérébu fajukaay yi, ngeen di jege sage-femme yi. Sage-femme yi ak yéen ñoo bokk, ñun ñoo nekk ensemble. Il faut ñu leen di gis, amul âge, amul dara. Na ngeen ñëw di ñu poser ay questions, di ñu laaj. Ndaw ngeen, da ngeen war a xam. Vous avez droit à l'information, vous avez droit à la parole, vous avez droit au confort, vous avez droit à la dignité, vous avez droit au choix. Yéen am ngeen ay droit yu bari yoo xam ne da ngeen ko war a utiliser par force. Bu leen si tàggu kenn, parce que droit à l'information da ngeen ko am. War ngeen mën a ñëw ci madame Beye ci dispensaire, war ngeen mën a ñëw ci madame Diop, war ngeen mën a ñëw ci Maïmouna Fati ak beneen sage-femme bu mën a doon, war ngeen mën a ñëw sax région médicale ci docteur kii Mamadou Dieng, war ngeen a mën a ñëw ci docteur Ndiaye, war ngeen mën a déglu tamit seen aînés yii di wax. Message yi ñuy joxe kat, message yi de man dinaa koy déglu léegi nag.
À partir de guddi tey jii nag dinaay déglu ñii kat, parce que ñii yee nañu ndaw, waaye yee nañ tam mag. Ñii yee nañu mag de, ñii yee nañu mag. Continuer ngeen di leen déglu, ngeen am yar ak teggin. Am ngeen ko sax ba pare, ndax moo tax ngeen taxaw nii. Defu leen dara lu ñaaw, waxu leen dara lu ñaaw. Maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax, di leen ñaan ngeen continuer noonu. Jërë ngeen jëf.
Acha, merci beaucoup, madame Bey.
Merci, madame Dieye.
Di teel loolu.
En tout cas, message.
Acha, en tout cas, message du 5-5.
C'est
Break it down. Break it down, break it down, break it down. Break it down. Teel ma loolu.
Beneen message rek lañ ciy dolli. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mais pour ne pas épuiser seen temps, man maay représentant bu Marie Stopes Sénégal bu Diourbel. Léegi benn message rek lañ ciy yokk pour jeunes yi. Su fekkee dañu am benn question de santé bu ñuy posé wu te ñu am kersa aussi fréquenter structure de santé yi, mën nañu woote 800 00 84 84. C'est gratuit, plateforme Marie Stopes International la et c'est ouvert à tous les jeunes. 800 00 84 84.
Acha, merci beaucoup, madame. Donc yéen a ko déggandoo, 800 00.
Wala bonus, wala bonus.
Sama koona dafa ñanga, ku fa dugg dee. Bi may kaam xamuloo li ma dugg dee. Dégg naa ko sama zone dafa bëgg dee. Demal taal sa homie nga la bu mu fa guddee. Sama koona dafa ñanga, ku fa dugg dee. Bi may kaam xamuloo li ma dugg dee. Dégg naa ko sama zone dafa bëgg dee. Demal taal sa homie nga la bu mu fa guddee.
Yëpp dama dof indi ne du ma jobeloo. Tey ku ma bëgg a kar ne ko booy xamuloo. Yàq bi de sax dafa bañ doo ko xamuloo. Maa ngi xaar ba bu rek if ba kenn laaj ma ko. Ku ma doon di ma laaj ne ko maa ngi nii. Ne ko maa ngi nii. Malcolm dafa gee bandi bàyyi nii. Bandi bàyyi nii. Ku ma doon di ma laaj ne ko maa ngi nii. Ne ko maa ngi nii. Malcolm dafa gee bandi bàyyi nii waa. Bandi bàyyi nii.
Peace and love, peace and love, moom la jaam ñi war di dund anytime. Peace and love, peace and love, yéene ma jàmm, ma yéene la ko yow. Peace and love, peace and love, moom la jaam ñi war di dund anytime. Peace, love and harmony. Life bi du nada, bul dund lu bon. Bul gis doomu aadama yéene lu bon. Sa xol bi na layta, bul denc lu bon. Sa ruu bi na sellu si ñaaw na ko doon na fii.
Mr. Mo, move.
Suma réere, abi nee na suma réere, suma réere, suma réere, mbëggeel ma réeral. Xale bii lee toj na sama cuuke. Man suma réere, mbëggeel ma réeral. Xale bii lee toj na sama cuuke. Jox naa la sama xol, jox la sama xel. Xale bii lee toj na sama cuuke. Jox naa la sama life, sama àdduna. Takkal la wurus ngalam, loolu jaadu na. Su ma gëmee yow laay gis, code bi yaa ko yor di ko décoder ba tax na su ma réere, mbëggeel ma réeral. Xale bii lee toj na sama cuuke. Man su ma réere, mbëggeel ma réeral. Xale bii lee toj na sama cuuke. Te soo ma meree damay jaaxasoo, sa loxo mbëggeel laay raxasoo. Dootuma fi ñu laxasoo, dugal ma sa xol na doon sam kaaso. Quand je te vois, when I see you, su ma la gisee, su ma réere, mbëggeel ma réeral. Xale bii lee toj na sama cuuke. Man su ma réere, mbëggeel ma réeral.
Bile toj na sama cuuke. Dama dof wala réer, mënuma xam. Di love you du lu ñuy xam. Borom bee ko def, dama koy sam. Jamaa nga danga raar gaal doo lu ñuy sam. Me love you, never, never, never die. You are the one, only one I like. Come to me, come to by my side. My sunshine. Su ma réeree, bëggee la ma réeral. Xale bii lee, toj na sama cuuke. Man su ma réeree, bëggee la ma réeral. Xale bii lee, toj na sama cuuke.
Ci kii yemul ci ñee, bawul kenn dëkkal, deful ci kii, deful ci kee, public bi laay jàngal, foo jaar ma tutte def flashback liquidé mix mix MC lekk ni nit boy bi dafa si ci rhyme, maa ngi rap bi verdure, boy dama duy fuck up doo leen shit ay dem ngay am ci beat muy si laa ci ay fuck shit, man damay fly doon fi seen baay bu ma noo cry doon fi day saay saay ah yow da nga dof yàgg rap loolu du tey démb du tey xoolal freestyle dum ci tuute ay laaram doon photo gën nem ci rap ko photo da ngay fuck up comme ay fuck up ñëpp ay photo photo gën ne ma doon fi doon te doo soko soko rap ngay gis, rap ngay gis ci biir day tàng bam ngay gis, bam ngay gis ci kër xul shoot them fekk nem got damn da nga dof bëri fem dem tem ah mais rap nga laay represent boo bëggee beat bi jëlal dafal rap lu la neex nigga yaa lyrical very
Pas de SOS yaa nigga nii de Mayday. Wax ci kaw taxul ma def ko, kon jërul nga may dee. Aja sa kil wàcce sa ba xame sa jouru dee tey. Rap Bawal bi changé wuñ ko, dañ ko make up. Ku génne benn soo di ñor di bës taxaw ne mooy ki. Soo dégloo seeni son ci fond bi comme koy làkk cing cing. Ñoom ñëpp a yem duñ def effet ne ku daanu si pin pin. Atum lu mu sama génn ñoom mënuñ ma raw. Atum mu maama ngeen di ma tutte du ma ndaw. Seen gem bi comme que Bawol laa ko Naa ko seen ba ngeen ne jaadu.
Wàccal beat bi tuuti. Ay, wàccal beat bi tuuti ma. Ay, yow wàccal ma foofu noonu. Ke ay yow cuuraayu dëmm baa ngi gilli, dootul jàmm fiis. Ma tas say bakkan soo may jege dootoo nooyi fiis. Bi dootul jikko dund gis nga man la tête de stop. Ne soxul kepp laa ci teg mu génn faj sa système. Fay mi ngi ñaaw de jotul mbalax maa ne soppi système. Rapport yaa ngi mbalax bu la bett waale def rap def cap def rap def classique comme ça. Da ngeen maa fàtte seen mongol bi maa ko juutaloon. Maa ko kaani woon tamaate woon ko maa ko xonqaloon. Ci robon bravo mi yut ma rob bi rob ci sella. Teke bande bi la borom booru kambu suuf boobu. Oh tege gala ñu dëmm soppi rab bi sabaru vampire. Daat saay ba ma dégg di nga fi rek bat oh. Gaynde pokaleeru di juutu di ñor di doomu bool 24 ba 24 li nga la seen bopp la tuuwaay. Ay.
Cypher, cypher, cypher. I say cypher, cypher, cypher.
Cypher,
cypher, cypher, cypher.
Cypher.
Cypher, cypher, cypher.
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 Check. Ay yow. Ok, ye bismillah ñu dellu xuut fi mbir mi doore am taa def rab bi kabarloo sa xel ci mbind nen da koy ca da ko sàcc kaw ku ne naan wis bu baax bi dañ ma esquivé ma kenn ku ñoo di mën ba yem ci man. Ah, bësal bouton teewlu am sa daaju nopp. Dugg bu baax du bi nii mais rax na tuuti kooj. Am naa ba tabax sa musée ñoom ñoo ngi jéem a toj. Yaa tàmm def lu doxee tax dem nga ba public bee la xooj. Yaa rappeur bu raar ne président africain bu gedd mandat. Mi nangu maa fi ne bi gëm ñi bañ te teelu baaraam. Man sama aaju ci tey des ci xeetu bët yi may am ren di jéggi dem ci classique. Gisam ko ci bitu tam tam.
Ca, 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 J, P, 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 Pa.
Ayo.
Général Kama listen. J.
Classique. Et classique.
Wo, wo.
Ayo.
J, J, ta, Ta.
Ayo.
Yeah. Yeah. Ragal du ko jege foog fekk mi ko na tege bu. Yo. J, J,
Dama xool rek tiit di ko gis ay dama ragal du ko mës a dégg ak toog moo Man boobu gën a réew ak moo dama Ma bay lekk doo ay carte moom.
Yàlla nga xaar. Yeah.
Yee déggoo. Da capté pas. Booy fatal ma foofu. Fatal ma foofu ma defaat ci kot. Defaat ci ndey ay kiri. Booy bi ci siis ma defaat ci pot. Saw leen mayaale leen ay pili. Doon tëgg ko def. Ko mooy song di jël ay coup. Mooy poids léger bi njëkk bind ruur et maa ko def. Maa leen kaani ba ñëpp di siicu ma defaat ci kat. Ci yéen lay dees. Boobu ci siis ma ñëfaat la troisième baram ci taat. Lii comme Caaroy 44. Ay naa leen nax ba nokk leen ñu seet naa seen got. Ah naka ñun bool lu ñu oreloo dala guñu fu ñu benn golo duñu gololoo toog leen seen bee si way bi fay na soo fay ku la big bi fay ndax ñun duñu maan.
Big big flow, big big fu ma def flash ku fa jaar day mbiib dara yëre mu faa sax luñ def dina nga di duul te xamoo luy ji la nga teew buy dëgg rek ubbi fay club dama teew du big di jig nine fu dëgg dëgg outlaw 69 foog bëf kadi inshallah ay euro yu bëri ji bul kat kati pour sëriñ ku ji lal kaki big bang booy wi nu ma la fi yokk fi waa bari man amulu isi maa ngi ci biir ni ma ki biir pale ñu ngi tir ci bële ñi ma fogewul xale musuñ am jot ba def luñ tëlee ma fi yàggaten di dugg dem pële ji ma gaare ay merco wala tabax ay building ay delloo ay resto VV B V S O besat ma kem ngir baaw baaw hasta luego. Da nga def benn ngay seen dama xool ci biir ñëpp lay rey ngay gis ma doof dama doof dama doof ji biir baaw dégg nag métti fi gaay duñ taw fi sax ku laaf cek nag day naaw day naaw.
Yow Yaa soog a xeetu nga di ko matal fi kenn dootu fi dégg ne Israël parle ci bi bu def nga àndal ñu la jéeme nag su ma rabee ñu xam ne laa doon dégg ne daa ñëw pour régler waa ba ma téyel ma yar bi te dencal ma teggin bi li yëpp ko baaw fuck it na baal ma vari teggin bi ey yaa ne mar ci lii it ni dab rek bàyyi la ñuy ñetti ndab witti rab égal génn kat man may bind kat ne bin bind pat at laa toog te génneew ma son teewul kenn rabul lu sut sama jon bu ngeen teg ci brique bi jaar doon ma son ñi comme est di ngeen bàkk ba sam liquide du pour seen taati yëpp pour ma amaat du ci man ngeen koy jaare boo yaa ngi def lu ñu mën jëlee jànkura jëm leen a tàngal mais taxul ngeen kaar ñu tooñ moo tax yomb ñu baale bu jël bi leerul nga ñëwaat ñu laale.
May engagé ti ngay ji sama style sunu nara xob nekk fépp tey lu baaram lay romba sa taati ni ko tama defee golu jooni jooni léegi dama jot booy mene lii nii defoon la fi lu may kaka ak ay pipi waxu waxu gees jëru wax ji bëri fay ma full money damay tëri danga xamu ma leen dara tuuru ba yàq sa carrière ni nga mara sama jom du ma teggi tànk ne ko nekk fi damay jox seet def sa deret siri leen pompi pompe basa tiki tàkka jàpp dëpp dëppee ni ko jàpp càgga di leen tëll tëllee ma ne soobu jàpp joow joow di ko tëll tëlle tas seen seen kere we seen biir ak biir booy comme ni taatu mbaa joow xaj leen ren ku nekk soo booy di la jàpp ay ku nga naan mas tata rob la paaka
Tooga sa booy ju ndey bu ndey soo bañee sa gàll toog di jooy jox seen kër toog di jooy lu booy man kenn du ma rëbb sax ma sooy wer naan leen comme taatu gellu tooy comme nag maa soxla mais da ngay xaar xaar ba jamono neex neex comme bamel bu féex féex ci ñëpp la jeex. Yow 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 dugg Angleterre def teer def gaaru soog muy teer doo kafe laay def sama der def comme Newton naaw seeni weer tul naa boobu Newton di de ker def ab kalu ñëw fay seeni leer. May xoolal garab bi bar ci suufu garab bi def naa boobu barab bi lay dem barab bi.
Ay dañu ma sama dafa fucking girl li di box bi jaar bi Jackson Michael sama AP wax ma doon nit man seul du ma tiit. Ci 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 biir di bas di rap mari na accu bul accu góor faal fa jaar ma dégg attu yow da nga doof te neem ngay gis ay jeune show di ma xool di ma tiip see da nga doof.
Ji ok, check it, check it, check it. Yo yo, foog sa temps Jurbel ci kaw ba tey ma ceene flambeau généralu rap bi man nel kabaro yi dellu bango comme boo ji dañoo waga bàyyi ma rap ak désinfectant quelque sens rap ngeen umpale hip hop bi jaay di leen ka Bu jéem a sonn succès sa karma li ngeen di def ngeen ko foogee rap ko zéro am na ñu dàkk kaas ak a fuural rap bi fayu leen war nga respect bi mu la jox bu del si wul foog ko tigoo lu war la am flash di dis gaa rap ci beneen horizon dama rax foog sa number two man maa ngi ci number one.
Aya.
Def naa ci tànk ci sa musique wéye ko wóoni ko rap excité loolu nga may tarte as dof laa la war.
Mais soxul lay teg tàmbalee ko bas ma laa x baa ngi def tekk sa coor a kek bi noo ko naan baal amatuma ba set foog tey express ala sele jàng bi foo réer ci biiram ci biti war nga bàyyi x bi te jéem a def carrière solo ndax sa gaay ni man suñu bi amul solo suñu kër buri jàng ak boy yi
Bu xool ni loolu la indaale na ko dal yàgg naa di dégg seen i pig mais nag yéen a ko dal man gone su ma tooñee dam koy jégg nokk baay ba laaj ma gars yi nekku ma ci caaxaan ak i layam layam poids de plume lu bokk mag booy kebe tu di dem ko ñafee lyrical bi du loon sàkketo booy naan ma tapeto tax ma ñemee songu rythme grand yi di leen tapeto picc bu la si tapeto du ko àndandoo qualité bu defee sa rapport dafay gëndoo talent bi doo jomb tar la ak beaucoup de coono tax na pour ma soo sa maa ni ko foo mën a aloon dongo Drink to the bone. Guy.
Bon, en fait, Juste man damay sànni ay quelques mots quoi.
Ayo gars yi.
Di rafetlu initiative bi, di bëggee waa Diourbel ñëpp, di wax ne affaire bi nice na trop, di féliciter gars yi, di leen wax ne Baol mooy gagné, kenn du perte. Merci beaucoup.
Sama gars yi, li mu doon ñàkk quoi, li mu doon ñàkk, mais gars bi ngeen di gis moom moo gagné woon daaw compétition bi. Wizard, gars yi ngi sa ginnaaw daaw fi nga toog. Quelques mots rek ah par rapport ak compétition Baol Street Cypher.
Voilà, di leen shout out, di leen bëggee ah waa Baol Entertainment ak gars yi ma fekk fii nii, voilà, MCZ, di leen wax ni voilà, hip hop lii la ah. Daaw fii laa nekkoon, waaw, ànd ak pression bu rëy di ko gérer. Donc ren yéen la, suba aussi seen ay rakk lay nekk wala ñeneen ak ñeneen. Donc di ziar waa Bawol bi yëpp, parce que hip hop lii la, amul leneen. Jury bi ngeen gis nii, pour yéen ñi fi dëggul, ma wax ma souligner benn affaire, parce que jury bi xëy na yéen xamu leen leen, mais ñii nekku ci newuñ n'importe qui ci dëkk bi fii nii. Am na lu ñu prouvé bañ teg leen fii, donc ngeen def leen confiance. Lu ñu def aussi ngeen xam ni voilà, kenn pertul. Donc di wax aussi bu Baol Entertainment, merci beaucoup, parce que tey jii visibilité bu ndaw ma am au niveau de la région de Diourbel, c'est grâce à Baol Street Cypher, parce que ñoom ñoo ma def peut-être mën naa kaa wax, parce que avant may bokk ci compétition bi, peut-être aw moon benn visibilité bi. Ma bokk ci compétition bi, Yàlla ma benn visibilité. Donc merci beaucoup à Kaggu ak sa équipe bi nga àndal di liggéey. Merci beaucoup, jaayeen jëf.
Merci beaucoup.
Respect.
Jaajëf Wizard MC. Ayca, xam nga Olof Njaay def na lu ne fan kenn du ko jeex ah.
Remercier sama copain.
Ok.
Di remercier aussi gars yi nga xam ne équipe bi nga xam ne ñoo liggéey depuis le début jusqu'à présent. Ça a été dur. Le chemin a été long. Mais maintenant, vous voyez le résultat. Vous avez été nombreux.
Yes, sir.
Beaucoup de rappeurs. Mais on a fait une présélection. On a éliminé des artistes. Et maintenant, vous vous retrouvez combien de personnes? Six personnes.
Six, yeah.
Il faut que vous mettiez une chose en tête. Qui gagne moo yóbbaale ñëpp. Qui perd aussi na jàpp ne voilà, noonu la demee. Ça noonu la mos di demee forever te du mos di change.
Dëgg la.
Première édition bi, BMC gagné woon na ko.
BMC.
Deuxième édition bi, Wizard MC.
Wizard MC.
Et pour la troisième édition, comme ci mënti En tout cas, you need to be support and congratulations for all of you for your participation for this big show, for this Baol Street Cypher.
Kenn si yéen, kenn si yéen. Thanks. Thanks.
And for that, we are so thankful for you guys.
For we.
Apologize for you.
For we.
Respect.
Acca gars yi.
Ok.
Sa na.
Yes, sir.
Am na gars yi ma fi gis.
Ah.
Saa yaa ngi tàngal suñu yaram bii di daw yaram bii nii. Xam nga affaire yii nii ah. Am na gars yi ma fi gis ya nga xam ne ñoo ñëw jàpp si affaire yi. Wàññi ko tuuti rek, da koy wàññi tuuti rek. Wàññi ko tuuti.
Ci suuf rek.
Wàcce ko, wàcce ko, wàcceel. Yes, nice. It's nice.
Mon ami, mon frère Diallo.
Acca, c'est nice. Am na gars yi fi gis ya nga xam ne hip hop saa yi woote ñëw teew. Je vois exemple le président du réseau départemental des Gouvernements Raxu number one. Je vois Bougouma Sow.
Fa laa doon ñëw ci moom
Je vois Riel Doussey. Je vois pas mal de gens qui sont là aujourd'hui.
Oui.
Gis benn gaan ba nga xam ne aussi fu rap woote mu teew. C'est un tailleur, c'est un mélomane, Petit Man Action Couture. Donc gars yëpp ñu ngi fi tey. Gars yëpp teew nañ, def nañ teew tey. Mais tey li ci ëpp solo moom mooy que ne ñi ñuy sargal, wàññi ma loolu, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko.
Waaw, parce que
wàññi ko, suspense neex na, nga wàññi ko.
Fa moom speech tuuti.
Gars yi ñuy sargal tey, ñaar ñi ñu sargal tey, kenn ki il a beaucoup fait pour le rap, muy Fit rek. Non, capp capp dinaa ñëw si moom. Fit def na lu bëri compétition yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk am au temps, moom moo ko njëkk a teg. Donc kon kooku yoon la gars yi woo ko fi sargal ko. Keneen ki muy DJ Taf, ñun ñaar ñi teew fi tey, DJ Taf bokk na si ñi nga xam ne moo ñu dugal studio, formé ñu en matière d'animation. Donc kon ñooñu loo leen defal par rapport ak rap, defoo dara, des na lu bëree bëri bëri. DJ Taf, je le connais, je savais que du ñëw parce que affaire de rendre hommage, affaire de reconnaissance, affaire de merci, il n'est pas dans ça. Moom gëmul yooyu, moom daf ne li mu gëm mooy li mu war a def, daf koy def, après mu passer à autre chose. Je savais qu'il ne venait pas, qu'il va venir, vraiment xamoon naa loolu. China.
Skype.
Waxal si DJ Taf.
En tout cas, c'est un gars boo xam ne nii je l'appelle un grand monsieur. Il a fait de moi ce que je suis aujourd'hui. Ça fait longtemps que j'ai décroché.
C'est vrai.
Mais jusqu'à présent, je continue à suivre le chemin. Et jusqu'à présent, je continue à aimer ce qu'il a fait de moi parce que je suis fier de moi-même.
Et toi,
Quand je regarde Mr. Teuf, je vois en lui une personne déterminante. Je vois en lui une personne boo xamante ni c'est un éducateur. Mr. Teuf, c'est un gars boo xamante ni il est, je peux pas le qualifier, je vous jure.
Yes, sir.
Je sais même pas l'adjectif que je Parce que voilà.
Super ndaanaan.
Mais en tout cas, Skype, Comme ni ñu ko faral di waxee, metti woon na, Au jamono ñoom ñu teniroon bar bi.
Voilà. China.
Yes.
Téye ko.
Ay Raxu.
Boobu metti woon na trop.
Ay DJ Taf.
Demee wutoon nii. Mais ils ont su gérer. Malgré tout ça, ñu jàpp di percer, di continuer, xam ne yàgg-yàgg dara dina am.
Oh oui.
Mister Teuf jël ma sous son ombre. Il m'a formé.
Yes.
À ce que man ma devenir un animateur. Et pour cela aussi, Ce grand homme-là, ce grand monsieur, Il n'a jamais changé.
Yes, sir. Yes, sir.
Il reste lui-même.
Number one.
Il est fidèle.
Number one.
Il est loyal.
Number one.
Il est toujours disponible.
Number one.
C'est mon patron à moi, gars yi, ngeen tàcc na ko bu baax a baax, Mister Raxu number one.
Raxu Number one for real.
Patron.
Yes, I.
I love you for all.
Forever.
Mais aussi du ma dem Skype.
Yes.
Te jàll ma ci un grand mélomane. Tey bu ñu bëggee rap. Tey bu ñu amoon sensu.
Yes.
Ñëw vers ñëw seetaan si concert. Mais kenn moo ñu influencé. Parce que il a été le premier, man sama jamono.
Promoteur spectacle.
Mooy ki nga xamante ni nii.
Yes, I.
Daan na liggéey. Séntuwu ci dara. Lépp ngir lan? Instaurer à Diourbel quelque chose boo xam ne dafay taxaw. Ñu ràññee ki.
For real.
Un gars, un monsieur, mais un homme vraiment, vraiment ouvert.
Avec un bon cœur.
Il a un cœur d'or.
Yes, I.
Il est jovial. Quand tu le vois, tu vois directement ses dents. Parce que c'est toujours Bougouma. Il reste lui-même.
Bougouma Sow. Bougouma Sow forever.
I see you, brother.
Jaajëf Bougouma.
I love you for all.
Aja Shana.
Waaw, ok.
Aja, suspense bi yàgg na, mais il le faut.
Waaw, waaw.
Parce que genre bés yu mel nii, ci lañ mën a profité ñun en tant que ñi nga xam ne fekkee nañ lu bëri, ma leen a jaajëfale bu baax a baax a baax.
Loolu dafa am.
Léegi nag, six personnes ñoo fi nekkoon, muy benn, ñaar, ñett, ñeent ba juróom benn. Voilà, ok, c'est normal, c'est très normal. Balaa ñuy ñëw si juróom benn yii. Naka la affaire parce que ñett la ñuy génne. Trois personnes ñoom ñooy génn tey.
Waaw.
Muy le premier, le deuxième et le troisième.
Mais
si kanam tuuti nañ ci ñëw, mais balaa boobu, feccu ndey, feccu xale bu neexee.
Dañoo téye ca mbagg ya.
Dañoo téye si mbagg ya. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo téye si mbagg artistes yi ni tey ba nga leen di gis ñuy performer, di def ay affaire, mooy waa Baol Entertainment. Si Baol Entertainment am na coordonnateur. Aca, Mister Kagou la Baol Baol.
Gars yi, tàccu leen ma.
Boy bu gàtt bi. Tàccu leen bu baax a baax a baax.
Il a fait quelque chose boo xam ne c'est extra.
Kagou. Ñu tàccu leen bu baax a baax, gars yi, s'il vous plaît.
Cypher.
Kii moo initié affaire yi.
Bi affaire yi méttee, yow yaa jàpp. Bi affaire yi méttee, yow yaa ñu jox opportunité bi. On était uniquement des animateurs à la radio, mais on n'a pas pu faire quelque chose de grandiose. Mais lui, il a osé. Il a réuni tous les jeunes gens que vous voyez.
Gars yi, ñëw leen, staff bi, ñëw leen si ginnaaw.
Grâce à lui.
Waa staff bi.
Tey ñaata artistes ñoo mën a taxaw fier ci Diourbel? Mais grâce à lui, ñaata boy ñoo gëm seen bopp bu war a mën a tax te ñu jël référence ci hip hop? Ñaata nit la influencé à ce que tey ñu rejoindre suñu milieu bi nii? Parce que c'est un milieu très complexe, comme on le dit tout le temps. Mais ce gars-là, il est exceptionnel.
Kagou.
Ce gars-là, il est spécial. Ce gars-là, il est toujours, toujours, toujours au service de tout le monde. Je le connais, c'est un ami à moi, c'est mon frère. Et respect pour ça. Mon ami, mon frère. I love you for all.
Merci beaucoup, China. Gars yi, staff bi, gars yi, ñëw leen, waa Baol Entertainment, ñëw leen si kaw ñu xool leen.
Waa staff bi yëpp.
Gars yi nga xam ne ñoom ñoo liggéey lii ba mu teg si egsi fii tey.
Waaw, ma gis leen.
Aca, Mbaye Mara, l'homme d'ombre, viens là.
Oh.
Mbaye Mara, viens là.
Kooku moom.
Aca, Sadikhouna, viens là. Modou Mbengue, viens là.
Aca Jules.
Aca, gars yi, ñëw leen si ginnaaw.
Aca Koumba Seck, I see you.
Gars yi, ñëw leen.
Eh, Mame Diarra Bousso.
Bu kenn des.
Ce sont mes sœurs, ah. Ñii sama rakk lañ. Koumba, elle est là. Je vois Mame Diarra Diop. Je vois si Soxna Dieng Mbacké. Ñooñu sama rakk bopp lañ. Kagou. Le grand monsieur.
Aca, tàccu leen Kagou bu baax a baax a baax.
Gars yi, tàccu leen ko bu baax, kii mérité na lu nekk. Kii moo mérité jàppale. Kii moo mérité accompagner. Parce que comme li ma ko waxee woon, xaarul kenn ci dara, yaakaarul kenn ci tus, tegul programme am daw ci ginnaaw kenn. Def ko comme moom kese ak fidèle équipe bi mu amal ci ginnaawam, ñu support ko, ñu jàppale ko ba lay am. Kagou, jërëjëf. Kagou, gàcce ngalama. Kagou, yaay góor Yàlla dëgg Fall. Aca, bismillah.
DJ, wàcceel ma ko tuuti, wàcceel ma saal bi tuuti bala may jooy. Wàcceel ma saal bi tuuti bala may jooy. Dama gaaw a jooy. Sadikhouna, gisuma la de. Kaay taxaw. Baye Mara, gisuma la. Laram, joxal appareil bi Badji. Lekku mbedd, gisuma la, kaay taxaw. Ku desaat? Pape Sène, kaay fii taxaw. Gars yi, yéen ñëpp fii. Parce que li ngeen def yombul quoi. Du Kagou de, affaire bi gars yi la. Ñëw leen bala maa wax dara. Alaaji, ba laqatu bi Mbay. Mbay, demal nga toog, mais yow Mbay da ngay ñëw taxaw. Bokkoo ci mbay yi toog.
C'est bon, gars yi ñëw ngeen. Waaw, bu ko defee man de doog a ñemee wax. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci li fi jot a xew léegi. Donc suñ xol moo xawoon tàng, mais lépp lu mu tàngoon kontaan nañ ko, parce que artistes yi li leen waxoon lépp def nañ ko. Donc muy benn contentement boo xamante ne ni lépp lu ñu meroon wàcce na ko. Ñuy wax félicitation si artistes yi fi nekk yëpp, et que wax ji du gudd, ñun liggéey lañ gën a mën ko wax. Gis ngeen gars yi, kenn nangul yéeg ci scène bi pour wane ne ñooy équipe biy liggéey, kon jëf lañ gën a mën ko wax. Mais boo defee lu mel nii, c'est normal bala moo jeex nga remercier ñi ci jàpp ñëpp. Suñ partenaires yi amuñu seen fay, franchement parler. Ku ci mel ni Bawol News, ku ci mel ni Réseau des cultures urbaines départemental, DJ Earls Communication, Man Action Couture, Petit, bégg naa la bu baax a baax. Waa kër Serigne Saliou Électronique, Fallou Diakhaté, waa Ndiarème Service, Kemtan Music, waa Bawol Times, LK Bit, VFtv, Centre Culturel, Bawol FM, Pekk bi Cosmétique, Boalo Graphique, Bawol Com, Groupe Moubarak Learning Center, Wake Up, Laram Photo, Novita Shop, Experience Music, Staff DJ Mbou, Diabro Production, Busy Electro, Diaw Bass, Solimo ak ñi nga xamante ne nii ñëw nañ jàpp ci bu baax a baax, muy waa Kër Rose ak suma xale yu jigéen yu rafet yi. Di wax ne liggéey bi commencé gul, li ñu yéene def ci culture Diourbel commencé gul, mais ñu ngi koy def nag ak xol bu metti, parce que suñu ay autorité dëkk dañu seetaan, seetaan boo xamante ne nii du lu normal. Ñun ñu ngi jéem a def, xaaruñu leen nag, mais lu ñu war a def la, te dañ ñoo seetaan bu baax a baax. Mais aussi di remercier personnellement monsieur Aliou Sow, ministre de la Culture, parce que moom moo jël téléphone boppam woo ñu ngir jàpp ci événement bi. Kon contentement boobu, lépp lu suñu autorité dëkk deful, ministre bi wooyul ñu boppam def ko, contentement la pour ñun. Mais aussi ñu ngi remercier le DG Pape Modou Fall, di remercier aussi bu baax a baax a baax monsieur Khadim Sylla, di leen sant bu baax a baax yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jaajëf gars yi, merci beaucoup.
Colonel.
Colonel. Mister Colonel a pris la troisième place.
Yes, Gars yi, ngeen tàcc ko.
Colonel in the place. Aca colonel, ñu tàcc ko bu baax a baax.
Ok.
Indil ma cadeau, joxal ma ko madame Bey. Aca colonel, kaa jël sa cadeau.
Colonel in the house. Yéen ñëpp a ko mérité, bro.
Aca gars yi, yegg seen la presse.
Yéen ñëpp a ko mérité. Colonel NAR El Khosh. A fogi den nay. Ido Abdallah, I know you, Khalil from Bambey. Yeah, I know you all. Ido.
Aca colonel, kaa jël sa cadeau.
Ok. Colonel.
Aca photo de famille.
Colonel.
Aca madame, photo. C'est bon. Aca c'est bon.
The B A R M B E Y from Bambey, Mister Abdallah.
Abdallah.
Abdallah from Bambey.
Aca Abdallah.
Abdallah from Bambey. Tàcc leen ko bu baax a baax. Tàcc leen ko bu baax a baax.
Madame Diop, kaay.
Abdallah,
Madame Diop, s'il vous plaît. Madame Diop est demandé. Madame Diop est demandé.
You deserve it all.
Ouais.
All of you deserve to win this final. But unfortunately, it's not possible.
Yes, I.
Just one gonna go. With the With the trophy.
Wàññi ko, wàññi ko.
With all the presents.
Abdallah. Mu ngi jóge ba Bambey. Jóge ba Bambey, paas ànd ak équipe am ñëw ba fii. Donc tu peux être fier de toi, bro.
Merci, frère Abdallah. Abdallah.
Aja Podiman. Podiman est demandé sur scène. Podiman Action Couture. Aja mon frère. Aja trophée baa ngi nii. Trophée baa ngi nii.
Dina doy waar nag. Yes, sir. It's so nice. Look at me this.
Ok.
Look at me this night. How does that so wonderful?
Aja c'est bon.
Really?
Aja Abdallah. Abdallah et Podiman Action Couture.
Ah, c'est Abdallah. Merci, Lara.
Nice. Merci beaucoup.
Sky, we got four artists.
Yes, sir.
Four rappers. And among of them, one gonna go with the trophy. One of them gonna go with the final. And no, really, I don't know, God. I really got in my heart. I cannot see what God's here behind me.
Xawoon na laa lijjanteeg guddi gi.
China.
Mais Skype.
Ki nga xam ne.
Ki nga xam ne.
Moom mooy lauréat wu Baol Street Cypher Thiès 3.
Thiès 3 2023.
Ki nga xam ne. Bi gars yi xoolee ba xool.
Moom moo jël premier.
Moom moo jël premier.
Kooku.
Ki nga xam ne bi gars yi xoolee ba xool.
Waaw.
Point yi nga xam ne moom lañ demandé, moom moo jiitu.
Moom moo
Ki nga xam ne bi gars yi xoolee ba xool, lépp luñ demandé tey moom lañ gis ne moo nekk si yoon bi.
That's true.
C'est qui?
C'est Mr.
NAR, DJ, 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 teel ma loolu.
Mr. NR, congratulations, bro.
DJ, teel ma loolu. China.
Waaw.
China.
Waaw.
Et maintenant,
lu leen neex.
Le président du réseau départemental des cultures humaines, Rakhou number one, est demandé pour donner le trophée. Eh, il est là.
Kooku sama njaatige la. C'est mon idole. C'est mon patron. C'est mon éducateur.
Waya.
Et Waaw.
DJ make noise. DJ make noise.
Wuy leen loolu.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Eh ben,
NAR, yes, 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 yes.
Dañ koy savourer.
Yes, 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 yes.
Skyboy.
NAR, yes, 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 yes.
De parmi son talent, de parmi ses actes, de parmi son éducation, il reste toujours NAR. Il est toujours NAR. Il a une belle plume, une belle voix, mais aussi une voix de ouf. Il le mérite. Sincèrement, il le mérite. Yéen waa Kër Gu Mag, waa Kër Gu Mag la. BIG House for you. Mr. NAR, NAR, BIG House, Kër Gu Mag for you. And the Whisper is on the hip hop crazy of Diourbel with my brother, my uncle, my artist, he's phenomenal, he's just special, he's different, Mr. NAR. Hey guys, waaw, wuyu leen ma, wuyu leen ma. NAR kaay, NAR kaay, NAR, NAR kaay, NAR kaay, NAR kaay, NAR. Waaw, mais gars yi, waaw, mais waa Kër Gu Mag wala boogee waaw.
Fuck you. La du sax.
Ok, gars yi, comprendre nañ bu baax a baax. Nii lay demee. Déwén am na ku ko célébré woon, after déwén am na ku ko célébré woon, mooy cette fois-ci c'est un ami, c'est un frère, c'est un artiste, mais aussi un gars boo xamante ni benn yoon laa ko gis au studio, mais j'avais reconnu son talent. Je savais qu'il est différent, je savais qu'il est unique, parce que NAR, quand je regarde NAR, la première chose à voir, impression mooy ni ko jox mooy c'est un gars boo xam ne il est cool, nit ku yaru la. Yes sir, you deserve it, bro.
Waaw, di wax gars yi que ne.
Two, two. Alarm, photo, photo. Laram photo. Where is Laram photo? Ana Laram photo. Acha, viens, viens prendre ça. Immortaliser moment bii nii. Le président du réseau départemental des cultures humaines, Mr. Rakhou number one, animateur. Moom moo la jox tey trophée. Quelqu'un qui a tout fait pour le game. Tey ngay door a def game. Donc dafay nice, dafay baax. Rakhou placé quelques mots sax si sa côté, mais aussi mu jox la sa trophée. Aca Rakhou, mic baa ngi ni balaa NAR di wax.
Waaw, di wax gars yi que ne.
Alors donc sama gars yi, wala ñu jox leen ngeen def ambiance bi. Bon, de toute façon nice na lépp, nice na. Donc lii mooy hip hop et puis yàgg na fee am te lii moom mooy Diourbel, le hip hop Diourbel forever. Félicitations à l'organisation, Kagou, Mbaye Mara et toute la bande, pour ne citer que cela. Mu ngi am te relève bi dinañu téye flambeau bi à jamais. Donc kon gars yi, félicitations et Encourager encore ñi nga xamante ne nii bokkoon nañ ci compétition bi début ba fin, mais di encourager bu baax a baax encore, di ko féliciter moom NAR, di ko wax bonne chance et maximum maximum de bruit pour sama waa ji. Ngeen may ko loxo bu baax a baax NAR. Donc ngeen tàcc ko bu baax a baax, encourager ko et puis bul bàyyi li nga am nii tey. Donc tey sas la pour que ne parce que am na ñoo xamante ne nii jaar nañ fi, jaaraat fi, jaaraat fi. Yow am nga ndam tey, da nga war a téye flambeau bi. Et puis fierté nga pour Diourbel, fierté nga pour le hip hop Diourbel. Da nga war a continuer, amoo droit reculer. Donc heure bi déwén buñ koy fekk, buñ koy defaat, na la fekk nga nekk ci, na fekk nga nekk ci yeneen projet, nekk ci yeneen compétition, décrocher yeneen trophée, indil ko Diourbel. Donc loolu la ñu bëgg, loolu lañ la sas nii tey. Looloo tax Baol Street Cypher jox la trophée bu mel nii. Donc il ne vous a pas laissé. Donc yéen tamit ngeen continuer gëm projet bi ak yeneen génération yi di ñëw. Merci beaucoup.
Ok, jaayef gars yi, di wax que ne life waaw.
Gars yi, xeer yi, xeer yi, Xeer yi.
Di wax ne life is very difficult.
Xeer yi, xeer yi Ngeen di sànni, baleen ko.
Di wax
Xeer yi ngeen di sànni muy dugg ci biir géer bi, baleen ko. Affaire bi jeex na.
Ok, di wax gars yi que ne life is very difficult, but it is so nice. You can go if you like your destiny. You can go if you proud yourself. Everybody, we can do it. Me, I'm born for doing hip hop from work to weed, from Rebeuss, from South Side. What the fuck another telling me? Guddi guddi Rebeuss. Ok, dooma yab ci rap ndax yorogoo lu ma attan. Xamoo sa bopp kon wóorul hip hop nga dem ci bakkan. Enaa comme jaabu néew noo def mu sëf la def ci bàmmeel. Soo ma xamagul kaam man la bal bi soxoon dameel disque d'or. Visé naa ko depuis démb daaw, man dooma raw. Même boo dëkkoon fii ci rap wolof dawul tolof tolof même bu.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.